Këri kaw, waa taaxi kaw, waa kaw Sarafal. Fii nag, kaddu yin fii yëkkati, kaddu la yoo xamante ni nii dañuy am mbégte yëkkati ko fii ñu ko yëkkatee, ndax su ma toogee fii nga xamante ni nii ñi waral jotaay bii ay militant président Idrissa Seck lanu, ñi leen ci ànd ak ñoom di ay militant président Macky Sall. Ñi ma fi nekkal nag muy ay dëkkandoo, ay yaay, ay mag ak i xarit ak i mbokk. Kon kaddu yi ma fi yëkkati, kaddu yi ma war a soxal la ngir ëllëgu Sénégal.
Waay, tàccu leen loolu waay, loolooy dëgg.
Loolu maa ngi commencé di naqarlu li nga xamante ni nii benn doomu Sénégal moom la def ci biir Thiès ngir jóg ci pour toroxal waa Thiès, te duma ko nangu en tant que doomu Thiès. Moo di gis nañ koo xamante ni du candidat, muy Ousmane Sonko, mu ñëw ànd ak ki nga xam ne mooy maire Thiès Nord, ndax dafa wadd mu for ko, muy Birame Souleye Diop, ñëw dox ci biir quartier bi, ñëw naan day toroxal maire ville de Thiès. Loolu nag man dama koy naqarlu, condamné ko en tant que doomu Thiès, en tant que Thiessois. Dama koy naqarlu en tant que fraternellement, dama koy naqaru ndax Babacar Diop sama xarit la, sama doomu ndey la, sama doomu baay la. Bu loolu weesoo, ma leen di wax nag, ñun doomu Thiès ñii ma àndal ci sama nijoor, sama càmmoñ ak samay ginnaaw, ay gone lan yu toll seen digg ndaw nag. Su fekkente ni dafa am ndaw lu bëgg a jóg pour fitnaal waa Sénégal, ñun fii ci Thiès mënu fee ñëw ci promenade bi, mu yëkkati kaddu yi ñàkk kersa teg ko ci loxo président Idrissa Seck, wëlbatiku toj oto maire bi, toroxal ko, diri ko, naccal ay ñi ma àndal. Loolu duñ ko nangu.
Non, dafa ñaaw quoi, vraiment.
Loolu ñaaw na ci ko àndal. Ma leen di wax ni lenn na dinaa ko xam. Bu fekkente ni le ministre de l'Intérieur muy Antoine Diome, Abdoulaye Diome, dama kaa gis jamono yee muy taal sebb di wax ni siné bari saaku yamba yeeg yooyu ñu for dañ koy taal. Man damaa bëgg, ndax ñee daa mel ni ànduñu ak seen sago, mu tegal ma ko góos, jalal ma saaku yooyu, ma jël Guy Marius Sagna teg ko ca mook Barthélémy Dias. Bool yi ngeen fiy tëgg, bu ko kenn tëggati, ndax am na ñoo xam ni duñu ay nandite, ndax bu doon ay nandite ay seer lanu, ndax bu doon ay nandite duñ am ak problème ak Adji Sarr. Ousmane Sonko du nante, ndax am na ñuy def te du nangam. Am na ñoo xam ni ay li mu def fii Babacar Diop yëfi con la, maanaam moom dafa dajale ñaar, il est con te du nante, seer la. Moo tax mu traîner ay casserole bay woote concert de casserole.
Ndax taw bi ñëwul.
Loolu moo tax tey jii ñi doon séntu taw, taw bi ñëwul. Beneen bi ci des, ma bëgg ñu dajaleel ma loolu nga xam ne mooy marmite yooyu, ñu tegal ma ci Ousmane Sonko ci digg bi. Ma bëgg ñu dajaleel ma saaku dugub yi ak saaku ceeb bi, ñu tegal ma ko droite, tegal ma fa Khalifa Sall. Comme ñoo bëgg a fitnaal waa Sénégal, ñu téem leen, jàkkaarloo ñoom, boom leen, Sénégal am jàmm. Ma leen di wax nag ñi leen Birame Souleye laay adressé carte yi. Segam maire Thiès lan mën a toroxal. Te yow fii bi élection yi day jib si ni la tànne, wax naa ko man, bind naa la lettre, wax na leen dama laa bëgg a gis ngir wax ak yow, nga bañ maa recevoir sa bureau, ndax damaa bëggoon bu ma ñëwoon ba sa bureau, yow Birame Souleye, ma wax la ñi la koppar bi nga jël ci xaalisu maire Thiès Nord mu toll ci lu ëpp 200 millions, nga dem ba koo jox Ousmane Sonko pour mu investir la, nga mën a dem campagne, ñu investir la. Babacar Diop bañ, yeneen maire yi bañ. Loolu moo waraloon ma waxoon Babacar ni ko doo nekk candidat, Barthélémy Dias du nekk candidat, yow doo ko doon, parce que Birame Souleye la ñuy teg ndax mooy joxe xaalis bi. Yow bokkoo ci ñoom, ndax boo joxee xaalis ñoom ñu feeñ.
Waa Thiès Est, maître Diagne bokk ci. Guité, docteur Guité bu Ouest du ci bokk. Barthélémy Dias du bokk. Xam nga lu tax du bokk? Parce que Ousmane Sonko, mais renseignement du Sud xamal nan ma ni ma Ousmane Sonko bëggul dégg député maire bu Thiès, député maire bu Ndakaaru, ndax su nekkee député maire Ziguinchor, ñooñu ñoo ko ëpp électorat. Kon projet 2024 day yàqu. Loolu moo tax mu leen doon tëggal ndax sërëx. Te man la ma war def naa ko. Ba ma ko xamee, wax naa ko Babacar Diop, te la ma ko wax weddi gis bi ko, te am naa dëgg ci kawam.
Tàccu leen lii waay.
Kon bu ma nee leen Birame Souleye Diop, alal jooju mu jël waroon koo dimbalee tabaski, jox ko imaam yi xar yi, jox jigéen ñi nga xam dañ doon toj ak avec yi mu mottali ko, wala jàppale ndaw yi ci jakarta yi ak leneen ak leneen, mu jël ko di ko cotiser Ousmane Sonko. May wax ni man bis ni ko tey fu mu ko fekk, comme ñoom loolu la leen jaral di toroxal maire Thiès, fu ma ko fekkee na pare dinaa ko dóor ba yeew ko, teg ko ci jakarta yi, xale yóbbul ma ko Ziguinchor. Mu fi jikkoo fi feeñ Ousmane Sonko ak jikkoom, Ousmane Sonko ak jikkoom, ñi mu ànd ak jikkoom. Kon nag jikkoog borom pax. Mais Sénégal, ñun Benno Bokk Yaakaar, entité boo xamante ni la couche sociale yëpp fi nekk, dañuy seet ñi méngoo ñoom jikkoom, ñu jàkkaarloog ñoom, ñeneen ñi liggéey, c'est tout. Gone gu réew boole ko gone gu réew, coow lu jeex.
Nous avons récemment discuté, pour ne pas le citer, dans un restaurant de la place. Il avait fait le déplacement pour me convaincre de ne pas renoncer, en tout cas, à briguer la mairie de Thiès Nord. Mais étant un militant discipliné de l'APR, j'avais suivi la volonté du chef de l'État, le président Macky Sall. Et j'avais rejoint la coalition Benno Bokk Yakaar et malheureusement, nous avons perdu. Mais nous avons suffisamment appris de ces erreurs. Tey bu ñu Yàlla boolee ñu nekk benn, ma fekk ko fii ci ay mbokkam, day jaadu ñu ñaanal ko Yàlla yëkkati ko ci li nga xam ni moom la teg ci kawam, ba mu mën a nekk ci suñu biir, di ñu gunge, di ñu xelal, di ñu ñaanal ba mën a fekkee ndam li nga xam ne war nañ ko am le 31 juillet ci biir Moundiaye Thiaw, ci biir commune Thiès Nord, mais également ci département de Thiès, ànd ci ak le ministre d'État Augustin Tine. Bu ma paree ci nuyoo boobu, damay beral nuyoo bu am solo le comité des jeunes ou la coordination des jeunes dirigée par mon jeune frère et ami Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye de l'APR. Je pense que bu ma nuyoo Cheikh Ndoye, mooy nuyu naa ñi mu àndal ñëpp, parce que damay bañ a lim et ku lim juum, parce que sumay frère ñoo fi nekk ak sumay sœur. Gis naa détermination bi ñu am, gis naa engagement bi ñu am, gis naa ni ñu bëggee président Macky Sall ak ni ñu bëggee président Idrissa Seck. Moo tax yaakaar gën na yokku, yaakaar gën na yokku, ndax yaakaar dafa am ba pare. Mais bu ñu ñëwee ci këri kaw, tourné suñu ginnaaw, gis suñu rakk yi ñu def une grande mobilisation, parce qu'ils ont conscience de ce qui va se passer le 31 incha Allah, parce que xam nañ ni la mère des batailles Moundiaye Thiaw lay doon. Moundiaye Thiaw lay doon, parce que Cheikh rappelé na ko léegi. Yewwi Askan Wi, ñoom la ñu jàmmarloo ci ñi ëpp, parce que opposition bi yaatu na, mais Yewwi lañ leen ciy cité ndax ni ñu demee ak ñoom la, ndax réew mi dañu bëgg mu am stabilité. Bu ñu tourné gis leen ñu bëgg indi kaw ci réew mi, dañuy jàmmaarloo ak ñoom. Moo tax fu ñu nekk ñu leen di cité. Yàlla nag teg loo xam ne mënuñu ci dara, ndax ñoom seen tête de liste dafa dëkk ni ñun ci commune Thiès Nord, bokk ak ñun dëkk ci biir taaxi kaw, bokk ak ñun centre de vote. Te ñëpp xam nañ ni kon ñoom amuñu ren li ñuy tuddee liste nationale. Seen yaakaar bi yëpp ñu teg ko ci biir département de Thiès, jiital ci Birame Souleye Diop. Mu ngi ci, waaye fekk nañu ci, ndax ñun gox bi rusuñu dem fenn, diggewuñu daw, diggewuñu làqatu. Lii dañ ci yàgg, moo tax ñëw këri kaw du doon problème ci ñun. Yàggul dara, ñoom association bi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, yaakaar naa mu ngi toll ci 3 weer, seet si nañ ma man sama kër bésub samedi, wax ma seeni tawat ci jumaa ji, ni ma boobu ba tey de ñu ngi seeti politique yu bari, mais gisaguñ ci loxo kenn. Man leen dinaa ci dugal sama loxo ndax doomu quartier bi laa, dugaluma ci sama loxo ndax damay def politique. Lan mooy seen soxla? Ñu ni ma ciment. Ma xëy dimanche yónnee leen ciment boobu ñu soxla. Kon ñëw fii duma ko ragal, xaaruma ba campagne jot Ma ñëw di leen dig. Tey du ma fi diggee dara, dama ñëw seet si leen, saafonteeg ñoom, tàllal leen sama loxo pour ñu may ndam président Idrissa Seck ak l'ensemble de la coalition, ñu jox ko le président Macky Sall.
Enjeu yi, enjeu élection yi ñëw.
Enjeu yi dafa yaatu, ndax xam nañ ni am réew jàmm moo fa baax, jàmm moo koy doxal. Fu jàmm amul, jàmm ko gën.